Kontaan nañu.
Yaakaaroon naa ne Serigne Abdourahmane Waaw.
Cheikh Fall ay maamam.
Fi la ko bàyyi.
Waaye Rasulullah lay maamam.
Keroog ba nga yeesal
Waaye Serigne Babacar Sy mooy maamam. Serigne Abdou Aziz.
Waaw. Serigne Abdou Karim Mbacke borom Makarim al Akhlaq daal ne Serigne Abdourahmane
Ku xam Soda Bousso xamoon na ko diggam ak Serigne Abdourahmane Fall Tilala. Loolu mën a fàttali ci Serif?
Waaw, defe naa ci man la xaw a mujjee génne, ndax dafa ñëwoon jaale sama wajur.
Dañoo wax Sëñ Fall
Ndeysaan.
Waaye vraiment njaboot yi ñu fi bàyyi, Saliou Fall sama mag moo ko jur. Doomam. Te muy nit ku baax Fall, bari woon valeur. Amoon maanaam maa ngi ko tiim léegi na ko yow sa bés nii rek lay mel. Waaw, moom dafa baaxoon.
Xam nga lu tax ci maam Cheikh gi mel ni mu mel?
Yàlla na eggale bu baax. Ñu koy ñaanal Fall, yàlla na yan ba oyof. Waaw, incha Allah.
Mu mel ni sëñ Abdou Aziz ni mu taxawee fa baayam tegoon tànkam fa la teg tànkam, uuf njaboot gi ak mbokki taalibe yëpp.
Wanoon na ko laata muy dund.
Ngërëm ak leer ak yërmande ci moom.
Wanoon na ko bàyyam laata muy dund. Bàyyam xamoon na bu fi jugee noonu la koy defal. Te woon na li mu yor bu yàgg.
Ibrahima Fall.
Wanoon na ko ci bi muy dund. Waaw.
Waaye barke xamee woon jëm ci moom.
ko bàyyam Daloon na xelam bu yàgg. Xamoon na bu fi jógee day téye li mu yor.
Wallaay dëgg la.
Keroog ba nga yóbboo addiya.
Kontaan na.
Jërëjëf.
Merci beaucoup.
Duñ ko jëli fee.
Ñu dem.
Léegi li ñu bëgg mooy.
20 fanu weeru koor. Kenn ku ne xam na ne Serif Abdourahmane Fall Tilala moo ko daan def. Ren nag yemook mu fekk fi doomam sëñ Abdou Aziz Fall Tilala, mu jëwal puso bi mu réer ko. Kéba, ñi ngi lay nuyu di la ziar, bàyyi la nga nuyoo ak mbokk internet.
Waaw, maa ngi lay ziar, di am fierté, di bég lool ci liñ dajale fii tey. Bu dul Abdourahmane Fall Tilala mii dem, day doon Cheikh Ibra rek, Cheikh Ibra rek rek rek. Da koy maanaam dafay bu doonee moom rek day tax ñëpp dajaloo fii. Normal nag Abdourahmane Fall Tilala mi nga xam ne ñëpp xam nañ ko Cheikh Ibra, te nga xam ne saa su ne moo ko doon teewee, te àdduna gis nga ni muy demee, demal maa ngi ñëw la. Ba tey Abdou Aziz di bokk ci meenam tey tax ñu teew fii. Donc effectivement puso bu réerul dëgg la. Ñu ñaanal nag way dawlu yëpp, Yàlla xale leen àddina fi daw si, waaye surtout nag borom bés bi nga xam ne moo fi daan dajale nit ñi, te bëgg woon lu dul Cheikh Ibra, te it nag lu mu mës a wax lu ne am na moom Abdourahmane Fall Tilala. Donc moom li ñu boole dafa bari. Turandoom mi ngi suñu kër di daagu di doom Mapenda Seck. Donc di ñaan Yàlla rek, Yàlla nañu ko yàgg a teewee, te lépp luñ fi ñaan moom ba muy dund ba ñu ko Yàlla jëlee ba Abdou Aziz mi tey jël lengey, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, defal ko mboolem julit, te it nag defal ko taalibe yëpp. Ndax lii nag lii yombul, lii yombul. Sa bàyyi dëddul mu nga am mbooloo mi, Yàlla jox ko ñëpp. Waaw, donc nañ ko ñaanal yéen bi mu oyof lool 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 lool. Koor gi nga xam ne nag dañ ma moo ñuy boole à chaque fois fii ci jataay bi. Yàlla dafa dogal ñu am ñoo xam ne fekkewuñ ko. Waaw, am na ñoo bu déwénee am na ñoo xam ne ñu ko fekkee. Yàlla na Yàlla boole ci xaaj bi dem déwén te ñëpp fekkee, incha Allah. Mais et puis lépp luñ fi ñaan, suñu borom Yàlla na ko nangu. Suñu tànk yi ñu fi indi ba tax ñu jóg di fàttaliku Abdourahmane Fall Tilala, borom bés bi ci waral coow li, ah, Yàlla na ñëpp am yiw. Mais koor gi aussi, Yàlla aussi dimbali ñu ma nga xam ne lépp luñ ci wax, Yàlla na ko suñu borom na defal ay tuyaab yi, fulul ñu ko, luñ ci juum mu jéggal ñu ko ci barke Cheikh Ibra.
Mu mel ni Faramareen ak Chérif danoo yàgg.
Waaw, loolu moom démb la. Booba man mi def naa xale la. Waaw, booba ma penn sax nekkul woon mag noonu. Boo gisee dama ne la ab turandoom di daagu ci kër ga, kon xam war ngaa yàgg. Te turandoom léegi màgg na ba am soxna. Kon yàgg na, waaw, wax dëgg Yàlla, loolu moom dafa yàgg.
Tànki kóllëre moo la fi indi, sa diggante ak Abdourahmane Fall Tilala Serif, lan nga nu mën a fàttali ci moom, sa diggante ak moom?
Reegu neex ga, reegu neex ga, taalibe ga, oyof ga ak mbaax ga. Waaw, loolu dafa am solo lool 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 lool. Ku oyofoon la, ku baax. Waaw, boo gisee na mu demee moom, na ko Yàlla jëlee, ay wax la. Waaw, te jëlu ko moom dong. Daa am ñu màndal mu jël leen, am ñu fa ba ay wax la.
Secret Kéba temps yi ci ginnaaw gis nañ Papa Jékki-jékki rek ñëw.
Secret Kéba kan ay jàng mu ñu fi indi, ay jàng. Ay jàng mu ñu fi Ay jàng la.
kaw nit ñi, kenn xamul lu xew. Naan Papa Kéba, Papa Kéba, lu xew?
Cheikh Ibra.
Ah.
Cheikh Ibra rek. Waaw, Cheikh Ibra rek.
Loolu dafa garaaw.
Xam nga Cheikh Ibra moom dara ñoru ko woon gannaaw Yàlla, yonent bi, sëñ Bamba ko ñor. Cheikh Ibra rek.
Gars yi nee nañ Kéba.
Ah, dañoo ñëw ci Cheikh, bésu Cheikh Ibra. Man loo ma laaj, Cheikh Ibra laa lay wax.
Sa digganteeg Cheikh Ibra kon lan la, lan la?
Fall Yaram. Amadou Fall Cheikh Ndiaye. Waaw, Fall Yaram rek. Fall Yaram yàgg la, yàgg. Cheikh Ibra, Cheikh Ibra ñëpp la. Ah, ñëpp la, waaw.
Après koor gi, lu fan si xaar?
Cheikh Ibra.
Waaye Kéba, bàyyi li ngay def.
Ba Cheikh Ibra nga ñëw de, tey amul musique de, amul, Cheikh Ibra rek.
Am nga fu la de.
Wax ma Cheikh Ibra rek nag. Dañu wax ci Fall la, ci Fall Yaram rek.
Kéba ku ko xam xam ko Baye Fall ma.
Waaw.
Loolu lay dund. Ku ko gis te xamoo ko profond ci biir sax, xam nga ne Kéba Baye Fall.
Waaw, mais xam nga àdduna noonu la, nit boo ko jegewul mënoo ko xam. Muy yow mii, ku mu mën doon, koo jegewul rek mënoo ko xam. Il faut nga jege ko wala nga xam ñu ko jege, nga xam ne ñi dañ koo jege, ñu mën la wax ci moom. Cheikh Ibra rek.
Waaw, comme que Cheikh Ibra te réew mi pour man jamono jii tiis na. Jaaxle am na. Nan la ñu mën a sukkandikoo ci njàngale wu Cheikh Ibra ba fi mu ne réew mi delluwaat à sa place? Mel na nag jaaxle am na te ngay porteur de voix quand même.
Ah, dellu ca valeur démb ya, amul leneen. Valeur démb ya buñ ci sukkandikoo rek, yu ma yëf yi tegaat ci yoon, tegawaat ci yoon.
Nan lañ def ba wàcc yoon?
Valeur ah bari na, jikko yee changé, ñu bëgg a topp tubaab bi, te ñun daa am lu ñu moom, tubaab bi daa am lu ñu moom. Dañoo xees, ñun dañoo ñuul, ñoom ñu xees.
Ñoom ñu xonk jur, ñun ñuul ko. Ah, nañ bàyyi xel suñu der bi rek. Te nag li ma la wax di dañ tey, boo gisee li fi sëñ Bamba bàyyi, li mu bind, xam kenn mënu koo jeexal. El Hadj Malick, Mame Baye Niass, Mame Baye Laye, Cheikh Nasser Sadbou, Cheikh Abdou Khadir Jilani, donc waa Thiénaba Thiénaba, waaw, Mame Limamou Laye, waaye ñun ñëpp bu ñu sukkandikoo si ñoom, ci seen i jikko. Xam nga tey da boo seetloo, chaque ajuma gars yi dañuy gën a baax. Chaque ajuma dañuy gën a baax. Bu demee jàkka ci jumaa ja, chaque weeru koor ñu gën a baax, di bëgg def lu baax. Nañ ca sax te xam ne chaque jour koor la, chaque jour ajuma la. Waaw, lii koy yomb na ni jikko yi dellu foofu rek, jàmm na ñooy Cheikh Ibra. Ah, jërëjëf, jërë ngeen jëf. Mais ma leen yéen ñëpp nag bu baax di leen siyaar de Cheikh Ibra.
Jaajëf.
Xanaa jëf, xanaa jëf.